Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek, lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la um.
Moo gën ci mbindeef yi, boo ko toppee rek topp nga borom bi subhanahu wa taala. Kon noonu Sëriñ Tuubaa bëggee woon, noonu Sëriñ Tuubaa doon portalee, noonu Sëriñ Tuubaa meloon ci wetam ci alayhi salaatu wasalaam, ñun taalibe yi noonu la ñu war a mel ci Sëriñ Tuubaa. Mooy fexe ba kenn du yàpp Sëriñ Tuubaa di ko jaaree ci ñun. Ñu doon ay dëgg dëgg taalibe. La Sëriñ Tuubaa jàngale woon ne isil muridu la yuridu abada xayra rida rahman xaysu xasada, maanaam ab murid amul benn yitte wala lenn lu war a bëgg lu dul am ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu la ñu Sëriñ Tuubaa woo. Ku bëgg leneen yaa ko bëgg, waaye ci loolu rek la ñu Sëriñ Tuubaa woo. Moo tax Sëriñ Mansour Dia waxoon ne Sëriñ Tuubaa kat woote na jëm ci Yàlla, daa ilallahi jalla fal mujibu lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah. Nee na Sëriñ Tuubaa woote na aw yoon wu jëm ci Yàlla, ku ko wuy ji na nga am ñett bénéfice: ridan, ni nga am ngërëmul Yàlla, naajin, ni nga am ak mucc, muhtadin ilallah, di nga am ak jub jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Jub googu nag Sëriñ Tuubaa daf cee waxoon am solo. Daa waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ne leen: ndax xam ngeen ak ron? Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko: Mbàkke, am na ron gu nekk ci ginnaaw. Mu ne ko: xanaa niiw na nga dégg xale yi wàcc leen ron gi, xanaa niiw na nga dégg xale yi wàcc leen ron gi. Ñu ne ko: waaw waaw Mbàkke. Mu ne leen: jub gaa ko musal, ku jub rek ni nga mucc. Kon nañu jub, nañu jaar ci yoon, nañu bëgg Sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal, nañ fexe ba kenn du yëpp Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim di ko jaare ci ñun. Wassalaamu aleykum. Fegalee noon yi daf ma wommetal ay soppe. Kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida wa li xaada axbaaban bihim usxiru nuska. Kon loolu wane na ne sunu borom moo ko fegal noon yi, mbooleem noon bu mas a jóg ngir dal ci moom, sunu borom moo ko ko fegal. Ndax wax na ne sama borom moo ma dëkkal ci biir noon yi, waaye defal ma loo xam ne kënu yañ yor da leen a war. Azaarani alxaxaaru min jumlatin ida wa liqaada aqbaaban bihim usxiru nuska. Kon loolu rek lay wone. Jihaad jooju it ba muy tontu ci bañ ko waxee ne da ngay jihaad, weddiwul waaye nanguwul. Yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni natixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahid. Waaye wa sanantumu anna almadafiu indana wal kullu minkum su xilama yuqaasidu wa maqaalukum xaqun inni ujahidu inni li wajhi llahi jalla ujahidu. Kon jëmmi Yàlla ji rek moo ko tax di jihaad. Waaye jihaad yi mu doon def dafa wuute ak ni ñu ko xamee ni Ahmadu Seexu Ba doon jihaade, Maba Jaxu Ba, ku mel ni Seex Ahmadu Fuuti Taal, nga xam ne dañ doon jël ay kënu. Moom nag wa maqaalukum xaqun inni ujahidu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahid. Kon loolu rek moo ko tax di jihaad. Waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko tawfeex ji toll nii, lu mu lebaloon sallallahu alayhi wa sallam, ay mbooloo, ay kuréel jóg nañu fay loolu Cheikhul Khadim ngir taxawaay bu réy bi nga xam ne sëriñ bi amee woon na ko te àdduna sépp seere ko. Ndax sëriñ bi dundam da koo bañoon ba jël ko jëme ko ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy koo xam ne boo ko dee tagg, waxuma nit ñi di la kañ ak di la tagg,